Production cosaan ne te ñëwa no saax la tan tabir ca comme ça. Jambaar Production cosaan ne te ñëwa no saax la tan tabir ca comme ça.
Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte comme ni leen koy defalee saa su ne. Yaakaar naa ne ba tey génnuñu Caaroy Géej, ñu ngi biir Caaroy Géej, waaye ki may jël moom doomu réew mi la. Grand Dakar tey, Parcelles suba, Cambérène tey ci làmb ji suba, benn tali ginnaaw suba Fass, moom mooy su ginnaawaat suba Asalem, Touba. Touba base bi nee na Touba la. Fii yëpp daf fee ñëw pour nax ñu. Su amee ay millions wala ay milliards du fanaan ci réew mi, day ñibbi. Yàlla na ko Yàlla suñ borom may ko képp koo xamante ni da ngaa ñëw Ndakaaru ngir daan si sa doole. Ceddo la ñu fas yéene waxtaanal. Li tax na ñu bëgg a waxtaan ak moom dina bari ñu mu jaaxal ci làmb, mais bëgg nañu waxtaan ci point yu bari, rawatina muus bi, ndax muus bi mooy coow li. Reug Reug mi sangoo muus bi, coow lu rëy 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 la indi ci làmb. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi. Nuyu naa la bu baax a baax.
Di maa ngi lay siyaar, di la ñaanal jàmm, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sa patron El Hadj Mansour Ba mu baax mi, le futur maire de Parcelles. Ñaari ñi moom samay engagement laa jël ci moom.
Kan ak kan?
Mansour Ba, le futur maire de Parcelles bu ànd ak dogalu Yàlla, ak Ahmed Dramé, futur maire de Hann Bel-Air. Waa Yaraax nag, ubbi leen seen bopp bii ngeen def ci ndox ak waa Hann Bel-Air ji limal say baaraam. Moom man ci ouverture école yi.
Comme Mansour Ba.
Moom Ahmed Dramé. Da nga naan ak Mansour Ba.
Ak non, ma ne comme Mansour Ba.
Waaw kay, ak comme Mansour Ba. Moom man ci ngénte yi.
Comme Mansour Ba.
Ahmed Dramé ba tey.
Waaw.
Moom man ci tamxarit yi.
Futur maire Hann Bel-Air.
Futur maire de Hann Bel-Air. Ahmed Dramé moomu, mbër mu am combat, bu ko yëgee dana la jëndal ay bologu billet.
Comme Mansour Ba.
Waa Yaraax, Hann Bel-Air, doomu Ayda Ndiongue la. Ayda Ndiongue ak Matar Cissé kii ñu fal premier ministre bi, nu mu tudd, xaw ma nan Cissé. Xaw ma nan Cissé Lo, ñoom ñaar ay mbokk lañ. Waa Yaraax, ubbi leen seen bopp bii. Bientôt président Diomaye mën naa jël Ahmed Dramé mii fal ko benn pasu. Doomu dëkk bi la, Hann Bel-Air ko ñor. Waa Hann Bel-Air nekk leen ay nante.
Mais est-ce que Hann Bel-Air gëm nañ Ahmed Dramé?
Buñ ko gëmutoon dinaa toog fii di ko wax.
Parce que nag dafa am ñoo xamante ne dañuy dëkk ci gox di jàppale gox bi, di leen taxaw. Waaye waa gox bi daa am ñuy onk.
Ko gën a ñuy onk ñoo xam. Ñuy onk ñoo xam te kaay nag onk maa ni bu ci mbëri bokku de. Ahmed Dramé maa raxas ba mu set teg ku ko daal ma ñàpp soxoon. Ah oui, Ahmed Dramé maa raxas ba mu set teg, le futur maire de Hann Bel-Air, ku ko laal ma ñàpp soxoon. Raxas Mansour ba mu set teg, ku jege ma dagg solo.
Yow ñaari candidat nga, Parcelle nga samp.
Dina Dinaa fal ñoom ñaar ñëpp bu ànd ak dogal Yàlla.
Hann Bel-Air nga samp kenn. Incha Allah, yàlla mottali.
Allahumma amin.
Waaw, li nga bëgg noonu yàlla na antu.
Bu subaa dinaa génn dëkk bi, dinaa leen ñaanal Yàlla.
Incha Allah.
Doomu Xaadim Njaay bi code 2 la, doomu Xaadim Njaay bi code 2 la, ah code 2 la de.
Waxal fii waa léegi ñu ñëw ci làmb ji. Ceddo, dafa am loo waxoon. Wax dëgg nag, li nga may wax may weddi bari na trop, waaye yaa ngi may bëgg a yey. Waxuma ko pour tàntal la. Waaw, mais da nga ma waxoon ne ma làmb ji kii daanu dina daanu ñaari yoon te benn mbër ma daa feebar. Ma ni loolu du communication boo war a communiquer yow. Parce que Makan combat bi daf ci sonn, boo waxee loolu mun na jur benn influence ak.
Dama lay joxaat beneen révélation. Makan su ko neexoon làmb ji fees bay tuuru, mais làmb ji su feesoon day toj. Gis nga bi Reug Reug nekkee ci biir géew bi, booy ñaar di fëx côté tëgg gane di ñëw, da ko fi doon fekk. Su ko fekkoon coow day am, làmb ji day toj. Mais tàgge boo dégg am na jàppal diw. Makan Mbengue bis bi da ko topp ba Moodu Anta defee soog. Man la ma biir ne man cat bi nekkoon ci làmb ji génn na. Billaahi wallaahi tallaahi, Moodu Anta topp làmb ji, daj ci ay coono, bàyyi naar gëy ay dara ceddo, parce que dañoo demoon ba yërëm Makan. Billaahi wallaahi wa tallaahi. Mais jili làmb lañ koy topp. Man damaa am ay nit ñoo xam te chaque jour moo wax leen ko, du ma sëriñ, du ma ñaankat, mënumaa faj bopp buy métti, mais damaa am ay nit ñoo xamante ne nii buñ ma ne woon allo, ma ne leen waaw, ñu ne ma ceddo suba da ngay faatu, ma dem jënd bàmmeel wala ma ñibbi Tuubaa, xam ne sama dogal. Gëm naa Yàlla nag, mais Yàlla dane lépp lu ma bind doomu aadama ma ci gënal, te Yàlla da koo waat. Léegi Yàlla mi nga xam ne moom mooy gën gi, moom mooy jàlla jalaaluhu di buur buur yi, moo sàkk ñëpp te kenn sàkk ko, amul doom, Amul soxna, amul waajur. Kooku di buur bu màgg, am lu mu xamal ay nit. Nga ne yow kii nangam ak nangam. Waaye yow sëñ bi nag caaxaan baaxul. Lamb ji waa kër Boy Niang mënoon nañoo rëbëja lamb ji, mais ñenn ñi ci ñoom dañoo jullite. Lamb jaralu leen yéen nii. Lii nag dal na leen ñaari yoon nag, seen combat ak Modou Lo, seen combat ak Boy Niang. Ji li lamb julliwut wóorut, lamb gëmul yàlla, lamb julliwut wóorut. Boo ci nekkee naan allahu akbar yaa latif, demal xooli foo jëm. Lamb yëfu ceddo la. Ah, baax na rek. Ku pare pour bëre, lu làmb laaj def ko. Soo ko deful xoolal foo jëm. Làmb daa laaj nga jënd sam xar ba mu baax, yar ko ba mu màgg, rey ko, dugal ci frigo, di lakk di lekk. Xaayaan ku dégg séeréer, dëkk bi daa naqaree waxee. Ah, mais ji ñi may woo nii nee leen garabu hémorroïde gi jeex na, mercredi lay amaat. Garabu hémorroïde gi jeex na, mercredi bu soobee yàlla lay amaat. Waaw kay.
Muus bi Reug Reug doon sangoo ceddo, ñu bari nag rafetlu wuñu image boobu, ndax image bi jàpp nañ ne du image bu ñaaw, tam mala yi tamit dañ leen a war a protéger. Yow ban gis nga?
Non, sénégalais yi dañoo am yërmande, yërëm mala yi, mais Reug Reug nit ëpp ko yërmande. Ji muus yi deewuñu de, muus yaa nga caaroy gee, ñu defar leen fu baax, di leen jox meew ñuy naan, parce que ay jullit lañ ñoom waa caaroy. Li ma toog caaroy taxul ma leen tàntal, buntu kër Xaadim Njaay leen toog, mais taxul ma leen tàntal. Benn booy bu bokk ak Reug Reug moo jàpp muus yi def leen ci kees bi pare indi leen caaroy, ñu taalal leen ab taal, ñu jaaru ba seen yaram bi fenn, parce que dañoo liwoon. Ña nga leen di jox meew ak lépp ñuy naan. Reug Reug daa dof bay jël ay muus di leen xocc ay siwo di leen sottee ko di ko bàyyi foofu naan day ñibbi. Reug Reug daa dof. Reug Reug di jullit. Omar kan la tudd? Xanaa bu defee loolu sax papaam ji muy àndal muy alaaji kan du def loolu. Ah, sénégalais yi dee leen xool lu rafet, mais sénégalais yi nag dañoo am yërmande comme ça. Waaw, non, waaw, image moo xaw a ñaaw. Waaw, man comme man sax doon naa wër muus yi pour yóbbu leen sama kër, parce que dafa am benn xale bu jigéen bu nekk sama kër, dafa yor benn muus. Mooy vidéo bu ma mujjee dugal te mu takkal ko 1000 francs yi naan da koy yónni corne boof. Maanaam sénégalais moo am yërmande, mais dalal leen seen xel, muus yi bopp méttiwu leen, muus yi bopp méttiwu leen. Ba pare ji man su may wax ci làmb, nekk ci commentaire yi mën nañ maa weddi, donte nag uude matul seede ci béy bu feebar, mais Reug Reug bi ñu gisantee tey lam ma wax dégg nga ko.
Waaw, man gis naa mu lay dee naan ñu bari buñ la xamoon dinañ la jox.
Non, dafa ñëw ci man ne ma loo doon def munde mooy bu ma demee ca àll ba ne ko bi ma fa ñëwee fekk naa fa benn booy bu tudd laax bu tàng, Reug Reug ko yabal, xam naa fa ba ko fekk. Li ma doon wax ci combat bi lépp am. Reug Reug def gi mu defoon sox sax yëg naa ko, mais ñoom comme que ñoom communiqué wuñ ci, man du ma ci communiqué. Booy ñaan ak man maa ngi koy wax dara.
Kañ la def soog?
Non, def na soog ci semaine combat bi. Reug Reug dafa jeex. Reug Reug lim ñàkk ci làmb ji man ñeme naa koo waat, ëpp na 60 millions. Man demoon naa sax man ba ne demoon naa sax ba nar a joxe victoire Reug Reug te gars yi bàyyiwuñ ko xel, parce que wax naa leen ne Reug Reug am na sëriñ bu ko laaj 7 millions, Reug Reug jox ko 3 millions ne ko suma daanee fay la. Wax naa ko wala waxuma ko? Reug Reug bi ñu toogee dama laaj naan ma kan moo la wax loolu, mais xam nga rek am na yoo xam ne jarul wax. Man ci làmb laa ne.
Parce que xibaar di wax.
Non, waaw, man ci làmb laa ne jili. Ba pare jili Boy Niang xaw ma ba xam nga koom déet. Boy Niang bi daanoon mbës xaw ma mbis brise de mer daan ay dolfu daan Pape Sène daan Saaka Dior. Jili ana Boy Niang boobu? Man nag damaa am lu may wax ngir yàlla, waa Pikine nañ wax ak yenn mag yi ànd ak Boy Niang ñu toog kër ga déglul fii li ma lay wax. Nekkul ne damay xalab Boy Niang wala dama koy xas. Man su ma naree def loolu man yàlla na ma yàlla rey. Laaj ma lu tax Tafa Kanje ak Dégol Junior mais xam dafa yaru lool, mais ngir yàlla bàyyi leen Boy Niang bu bëree. Boy Niang bi mu daanoo, bi mu xoolee waa ci mu kaayam daa am lu mu leen wax. Dafa jëloon intention pour jëflanteeg Reug Reug. Ñoom ñoo ko téye.
Loolu moo nekkoon làmb.
Ñoom ñoo ko téye.
Lu tax ñu téye?
Moo tax waxuñu ko, parce que la moo tax ngeen koy téye? Bàyyi leen ko mu bëree. Bi mu daanoo mbër ji am na nu muy daanoo, mbër bu daanoo jàpp gémmiñam moom moo def de erreur, mais bi mu daanoo siggi xool leen, tooñ ngeen ma la leen wax. La Eumeu Sène defoon ba mu bëree ak la de Guiers, da ngeen naa waroon a bàyyi ma bëree, loolu la, bàyyi leen ko mu bëree. Mais nag ñoom ñëpp dañoo bëggoon victoire am. Boy Niang
Bëgguñu woon, jàpp ñu woon ni combat bi moo doon Boy Niang woote xeex, loxo ba jóg, Reug Reug jiwal ak loxo bi daw chargé ko.
Boy Niang bu sampoon jaaga dafay jëlee Reug Reug, bu sampoon jaaga da ko fiy jëlee, même bu ko Reug Reug dee daan. Reug Reug moo gënoon a xam ne dina nàcc ci combat bi. Wax na ko ne ko même boo ma dóoree ba sama kanam toj, bu ma la jàppee dama lay daan. Wax na ko de, bi koy wax Louga maa ngi taxaw. Ñi mën a ñaan nañ ñaan, ñi munta ñaan nañ bàyyi ñaan. Lamb du caaxaan. Ba pare jili Boy Niang, sa première passe maanaam carrière, ni nga ko commencé woon ak ni nga bëgg a commencé sa deuxième passe ak sa deuxième passe bi du benn.
Kon da ngaa bëgg a wax mu dellu ci première ba.
Boy Niang da doon jàpp tànk. Boy Niang danaan roof, Boy Niang danaan roof, danaan la roof ay caxabal. Mais lu dal Boy Niang rek ñii ñoo ko teg. Naan technicien la, dafa am bac, écrit sexiraat la jàngee, yaa kiti saaya mbeppe. Boy Niang boo ko yëgee boo ko yëgul yaa ngi ñàkk ay nit. Pikine xamuñu daanu, dañoo Pikine bëgg nañ làmbu, bëgg nañ sport, mais mënuñu sport. Pikine mënuñu sport de. Man nag jotee waag waa Pikine dara, ndax ñi ma gën a lakkal ci làmb Pikine lañ dëkk. Pokola Balde sama booy la, Presse Ndiago sama booy la, même noonu la Lac de Guiers nekkee sama waay. Sama diggante ak Yàlla laay wax, jotewu ma ci kenn dara, faralu ma kenn, man sama làmb laa tal, man sama bopp laa tal bokk. Mais jili billaay wallaay wa tallaay, ku seetaan defetu Boy Niang bii ak Modou Lo ak Reug Reug bii ba nga teg ko cuune, man bu doon maa Boy Niang xam nga nu may def, du ma nekk naan wow na wala tooy na. Bu ma xëyee suba takkaat samay dàll, su ma entraîné une semaine dugg ci àll bi une semaine. Te nag làmbam na ci rax tuuti lu ñuul.
Bàyyi sëy ngay wax.
Non, man maay wax. Boy Niang, ku la dëggal sa ngemb bu, ku la dëggal ngemb bu verte bi.
Lagos la, ngemb Lagos la.
Non, Boy Niang ngemb bu verte la ngemboo, du Lagos. Comme vert kii du vert menthe de, comme vert garab yii, comme verte bu di tax la ngemboo. Ba pare Boy Niang drapeau Sénégal bi.
Ah, drapeau Sénégal ñi ko yàgg indi bari na.
Mooy date bi jeex na.
Ah, date bi daa jeex.
Drapeau Sénégal wutul woon dara ci combat Diop de Liss Ndiago. Drapeau Sénégal ba Modou Lo Ada Fass, ba Modou Lo ak Siteu kii, ba Ada Fass ak Eumeu Sène bëree ba pare la date bi jeexoon.
Ah, kon ñoom dañoo jékki-jékki rek riiru drapeau.
Drapeau Sénégal.
Drapeau bi seetlu naa ñi ko mujjee génne ñëpp dañoo daanu. Alioune Seye Junior moom it indi na fi ñett xaw ma ñeent.
Jiili.
Booy waran ko da koo tibb dóor ci suuf.
Sëriñ yi nañuy gëstu te bàyyi toppandoo bii. Gis nga xam nga Reug Reug indi na ay kii ay mala sangoo ko. Ëllëg mbër dina indi bëy def ko ci show naan da koy jéem a sangoo. Fédération bi day tere loolu. Mala yi ngeen indi ci làmb ji, fédération bi da koy tere. Bàyyi leen ko yéen mbëri, conseil bu ma leen jox la. Kuñ ci dagg sa xaalis bul ñëw naan ceddoo yi, non, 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 fédération bi da koy tere. Dégg leen li ma leen wax nag. Mais nag di masawu Boy Niang, di masawu Tapha Kandji. Jili li lay wan ne ànd bi ci dàq mooy ànd ak gor. Maag yow ñoo liirandoo estati Boy Niang, estati Tapha Kandji. Mu estati Boy Niang wax ko wax ju daw yaram. Mais jili ma wax la fii benn affaire nga dégg ko. Est-ce que xam nga ne saraxu Boy Niang ab journaliste ko yoroon?
Déet waay.
Barke Mouhamadou Rasulaay, saraxu Boy Niang ab journaliste moo ko yoroon. Journaliste boobu nag ci biir journaliste yi la nekk. Am na lu mu am lu journaliste yi amul ci ay cëram. Te loolu nekkul ko handicapé nag. Am na lu am loo xam ñun ñëpp am nañ ko, mais moom suñ amee juróom, moom juróom benn la am. Buñ amee ñeent, moom juróom la am. Xaalis la Boy Niang waroon a yëkkati jox ko ko, moo nekkoon sa saraxu combat bi. Te journaliste boobu dem na bay woo, moo tax lamb gàllaaj la, dem na bay jël portable journaliste bi nag. Dinaa ko bett nag ndax xamul fan laa jógee lii. Dem na bay jël téléphone am di woo Tafa Kandji ba mujj yàgg, xaw ma lu ko ci génnee, mais da ko doon woo. Mais yàlla na Yàlla dolli jàmm. Garabu hémorroïde ku ko am, man dama lay jaay fas goo xam da nga koy takk sa ndigg, hémorroïde gi day dañ ba set wicc, mais actuellement nii dafa jeex.
Commercial de.
Non.
Sa yi nga nekk.
Waaw, xaaral, joxe ma sama numéro, joxe ma sama numéro.
Da ngay joxe numéro parce que boo waxee yaay jaay garab bi, ñëpp xam nañ sa page. Da ngay joxe numéro bi, soo paree da ngay fay commercial.
Waaw, may naa la loolu. Léegi actuellement nii garab bi dafa jeex. Mercredi bu àndee ak dogalu Yàlla garab bi dina am. Maa ngi nuyu samay xarit di leen ñaanal jàmm. Gëm Yàlla, Ahmada efficace. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Di nuyu ñëpp, di ñaanal gëm Yàlla jàmm, di ñaanal efficace, di ñaanal Gallaay sës njàmbe, di nuyu sama benn xarit ngàcc ma nga ca joor. Make-up yi ak ongle yi moo koy defar. Ku bëgg ku la make-up ba nga ne peq, demal joor. Boo demee joor nga laajte ngàcc. Jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla dolli jàmm, aar leen. Mercredi ku ma woo di nga am fas gi. Instant yi nii fas gi dafa jeex. Mansour Ba.
De Parcelles Assainies. Kum naqari taalal gaz toog ci. Tabaski de, barke Serigne Touba Mbacke bi ma Mansour ba ne ceddo. Ahmed Dramé, Ahmed Dramé de Hann Bel-Air.
Hann Bel-Air.
Géejawaay de, bu ma neexee fal fa maire.
Ci kaw maire bu am jom.
Bu ma neexee fal fa beneen maire.
Ah.
Waaw. Lat Diop su bëggee de ma fal ko. Saraxu ndam laa yor jigle xam ko. Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Jërëjëf.